Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, dañ ma yónnee suñu yaay, suñu xarit, suñu àndandoo bu baax, Amsatou Sow Sidibé. Waaw, suñu yaay la de. Waaw, suñu xarit, nit ku am xam.
Sa bëgg-bëgg bëgg gis ngeen waa APR in bali nu fontoo la ma la wax. Waa APR bali nu yeb, bali nu yeb, yaboo li nu woon ba tey jii indi nu yeb ñu ne in si mbedd mi comme mbaxalam Saalum. May ñu leen woon dara laa xalaat si mbaxalam Saalum mu ngi woon si biir palaa gi, may ñu leen woon dara. Kon doo leen bàyyi ba tey indi nu yeb. Farba Ngom moom kase feebarul nekk si kaso bi, te Farba Ngom dara feebaru ko. Ina gën a xam ne ni riba kundum moo ko feebar. Riba bi ba ka génnee la tane. Jox ñu riba bi, riba bi rek a jox ñi ko yellool ñi. Barka nday mbay Farba Ngom u tane riba gi u yor toog si ñeneen di te waaye u naan la daala feebar, say avocat di la porteloo ay mala ba génnewulee riba bi doo génne dinaa gën a feebar te kenn du ko ñaanal. Man duma la ñaanal aw feebar de, mais riba bi tànk Farba Ngom aangeeg moom. Barka nday mbay Farba Ngom garab ga laa wéral la ma gisul sa bëgg-bëgg.
Dama gis journaux yu bëri nag tey dañu xëyee par rapport ak Commission nationale des droits de l'homme bi nga xamante ni nii le professeur Amsatou Sow Sidibé moom la fa président de la République tabbu. Mu ne dafa bind ki nga xam ne moom mooy juge bu pôle judiciaire financier, je pense que Idrissa Diarra bi yor dossier Farba Ngom, pour demander ko ngir ñu libérer Farba Ngom. Mu nekk nag benn lettre boo xamante lettre humanitaire la, comme niñ koy waxee, parce que dañu jàpp ne actuellement dañu nekk di bafouer li nga xam ne moom mooy àq ak yelleef Farba Ngom, parce que dañu jàpp ne dafa feebar, donc dañ ko war a libérer. Pour man nag, commission bi, wax dëgg Yàlla, mënoon nañ ko soppi tur bi, comme le président moom moo ko tabbu ka fa nekk, def ko Commission nationale des droits des hommes politiques, parce que dama gis ne noonu la gën a yelloo. Parce que actuellement ñu gën a feebar Farba Ngom foofu, ñoom ñoo nekk ci biir kaso bi, parce que Farba Ngom Rebeuss la nekk, nekk ci benn chambre bu neex, am lalam, am léppam, manqué wul dara, kenn paqueté wu ko. Moment boobu noonu, ñun ñi nekkoon Rebeuss xam nañu ne tey beaucoup de Sénégalais yoo xamante ni c'est des citoyens lambda, nekk ay citoyens sénégalais yoo xamante ni politiciens yi ëppale wuñ leen dara, ñu ngi ci biir kaso bi feebar. Am ñoo xam dem nañ ba silmaxa, am na ñoo xamante ni nii infirmerie yi sax la ñu nekk, mënatuñu génn, am ñu nekk pavillon spécial. Pour man, kaso dafa am trois étapes. Mooy soit da ngay nekk ci biir détention bi, bu fekkee da nga feebar mënatoo faa nekk, ñu yóbbu la infirmerie. Bu demee ba mënoo nekk infirmerie, ñu yóbbu la pavillon spécial. Mais Farba toujours ci première étape bi la nekk, parce que ñun nekkoon kaso xam nañ bu baax li may wax. Léegi nag, d'accord, pression bi bëri na, ku nekk mi ngi wax nañ ko libérer, dafa feebar. Mais toujours maanaam histoire dafay répété wu ci homme politique yi, parce que le cas Bougazelli jaar na fi, beneen ak beneen, dañ leen di tëj, après nga feebar, teg pression ci feebar boobu noonu. Comme personnalité publique la, nit ñi profité ci internationaliser ko, dem pour yàq deru Sénégal, wax leen ne leen voilà, gis ngeen kii opposant la, dafa feebar, mais gis ngeen dañ ko maintenir ci kaso bi. Pour man, médecin bi génn na contre expertise, mais nañ ko yóbbu pavillon spécial pour mu dem faju ji, parce que foofu aussi ay médecins yu maanaam yoo xamante ni dañu médecins yu xarañ ñoom ñoo fa nekk ci wàllu faj. Pour man, mën nañ ko fa yóbbu ñu faj ko, wala soit mu joxe caution par rapport li ñu koy toppee, après ñu bàyyi ko mu génn. Bu matalee caution bi, ñu bàyyi ko. Bu fekkee bàyyi nañ ko mu dem faju ji en attendant ñuy àtte dossier bi, nga xam ne xaalisam ma nga fa tegu, mooy loolu Sénégal du ci perte. Mais bu fekkee ne donc toujours noonu nii lay demee, mooy tey dañ lay toppee ay milliards ne dañ ko.
Xam-xam nag, nit ku liggéeyal Sénégal lu bari. C'est un peu triste parce que ak li ngeen xam ci réew mi yëpp, maman, ak li ngeen gis ces malfaiteurs def ci réew mi yëpp, yéen ngeen mën a ñëw tey di ñaanal ñooñu njekk, ak li ngeen jàng ci histoire amin ci droit international, xam li xew ci àdduna bi, xam li xew ci réew yu avancé yépp, xam liy sooxal réew, xam liy yëkkati réew, xam liy daaneel réew. Yow nga mën a taxaw nga pour ñaan njekk pour ñu bàyyi Farba Ngom mu ñibbi këram, mu génn kaso. Ah, man de, bu ma amoon lu ma leen ñaan mooy ngeen retraité, ngeen cédé seen place yooyu pour jeunesse bi. Ngeen xam ne nag seen temps jot na. Vous avez tout donné pour ce pays, alhamdulillah, waaye ngeen cédé seen place ndaw ñi, ndaw ñi am liggéey, ñu réew mi avancé. Te yenn mbir yi, billahi, boo leen bëggee Sénégalais yi nawloo leen, Dee leen ci maandu. Gis nga, boo leen maanduwul ci yenn mbir yi, ku la warul xeeb sax dalay xeeb. Parce que da xoolal Ismaïla Madior Fall par exemple, il s'est suicidé politiquement. Dem na ànd ak Macky Sall, mu jóge ci ay détournement de deniers, ci ay détourné deniers publics la nekk. Ci xam naa nag ay deal sax moo tax mu mën a takk bracelet boobu, ndax Aïssata Tall Sall avec la complicité de Ousmane Diagne mii tey ak procureur ak peut-être juge ba ak yeneen ak yeneen moo ko takkal bracelet. Mais man dama ñaan sax bu ministre de la Justice bu bees biy jëlee ak juge, procureur bu bees, ñu dindi yooyu yëpp, dugal leen ci biir kaso bi, parce que bracelet électronique yi, ñi koy gérer ay goro Aïssata Tall Sall lañu. Amaana sax Ismaïla Madior bracelet électronique am dañ koy fay, maanaam amul tàkk-tàkk, mën naa dem fu ko neex. Moo tax ñañu njëkk a takkal yëpp daw nañu, génn nañu réew mi. Lii mooy Sénégal. Mais sama mbokku Sénégalais yi, sama frères yi ak sama sœurs yi, nañu taxaw xar suñu tànku tubéy. Bu ñu bàyyi benn nit sacrifié ñu, bu ñu déglu benn nit, bu ñu maslaha, bu ñu rus, bu ñu yeres. Nañu taxaw xar suñu tànku tubéy, xeex ba dugg boîte vocale. Réew mii ñun ñoo ko moom, suñuy doom ak suñuy sët ak suñuy sët sëtaat, seen futur moo nekk en jeu. Am na benn kilifa gu mag gu ma ne, mu ne ma ndeysaan, pourtant de.
Luubal après ñu dem tuuti ngeen da ngaa feebar, feebar boo xamante yaa ngi ci biir kaso bi di doxi say soxla, di def lépp li nga bëgg a def. Boo ko waxee nag ñu jàpp ne da nga soxor wala parce que da nga ko iñaanee, mais déedéet, c'est l'argent du contribuable bi nga xamante nii moom la ñu tuumaal à chaque fois les hommes politiques. Te alors que pour man loolu warul nekk loo xam ne dafay niil, waruñu taxaw rek parce que voilà, salaamaaleykum, maaleykum salaam, nit ki feebar na, nañ ko bàyyi. Du ñàkk yërmande, mais aussi tamit donc pour man ñàkk yërmande mooy li ñëpp bokk, muy l'argent du contribuable, loo xam ne Sénégal yëpp a si contribuer, donc nga jël ko def ko sa moomeelu bopp. Je pense que c'est pas sérieux. Donc Commission nationale des droits de l'homme naan dafay saisir le 6 pour voilà, pour demander ko liberté provisoire, alors que si moment boobu ana yeneen Sénégalais yi feebar nekk ci biir kaso bi? Est-ce que dégg ngeen benn yoon commission bi ne dafay demander pour ñu bàyyi leen? Il faut qu'on sérieux quand même, parce que mënuñu nekk à chaque fois bu fekkee homme politique la ñu génn wax wala coow lu bëri, après ñu libéré ko. Bu fii Sénégal, liberté provisoire égale liberté totale. Donc loolu moom bul sax sonn. Kon wax dëgg Yàlla, pour man li ñuy def ni yëpp ay xeetu pression la, ay xeetu tappale la. Même commission bi na ko président tas, wala soit mu changer tur bi, def ko Commission nationale des droits des hommes politiques, parce que voilà, c'est toujours comme ça quoi. C'est vraiment désolant. Ba pare voilà, ñu xëy journaux yëpp def ko la une comme ça, mooy loolu.
Bul juger livre couverture am, parce que nit ku baax mën naa tox cigarette, def yeneen sax, te fekk nit ku baax la. Yenn saay mas nga mën ngaa gis nit di dem jàkk, di dem ma ne fële église, loolu defu ko nit ku baax de. Donc ne juge jamais le livre par sa couverture. Yàlla nañu Yàlla may yendoog jàmm ak salaam. Wa asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen ziar. Waaw, photo bi rek laa bëgg Assane Diouf xool ko, moom nga xam ne moo daan yàppar yàppari bu kër Ousmane Sonko, dem ba bëgg am ak Ousmane Sonko photo. Tey mu ne bëggut a gis Ousmane Sonko sax ci photo. Période bi ngay demandé pour nga photo ak Ousmane Sonko de, lii moom defe naa ne bëggoon ngaa gis Ousmane Sonko ci photo. Ah Assane, Assane, gis nga yow, li ma wax rek laay, li ma wax rek. Assane, jur lu ni léegi jur mu dee tax da yara dal de, jur lu ni nga fa jëw dara yara dal. Barki Serigne Bamba, photo baa ngi nii. Yow da nga ne woon bëggoo gis Ousmane Sonko ci sax ci photo. Photo bi yaa ko demandé Ousmane Sonko pour ngeen def ko yéen ñaar. Photo bi di Ousmane Sonko demandé wuloo ko, yow yaa demandé photo Ousmane Sonko pour ngeen ànd ko yéen ñaar. Photo baa ngi nii. Assane, xanaa bi ngay def lii moom, tolluwaay ban nga amoon ci Ousmane? Bi ngay def lii, ban tolluwaay nga amoon ci Ousmane? Barke Serigne Bamba, ñun nga waxee xar. Waaw, nangu na yoo nekk xar Ousmane Sonko, waaye yow xaju Barthélémy Dias nga, xaju Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany yaay seen xaj, jobal di leen bëwër rek, ñu lay sacrifier rek. Ñun moom nangu nañoo doon xar, waaye yow moo yaay nangu ta doon xaj bi nga xamante ne nii te yow la ñuy sacrifier ngay mbow. Waaw, yow la ñuy sacrifier ngay wër di mbow rek, ndax lañ lay compal, ndax dogu yàpp bañ lay jox, ndax boo ko deful doo lekk, boo mbowul doo lekk, soo mbowul doo lekk de. Barke Serigne Bamba, moo tax boo leen gisee da ngay mel ni xaj ak borom day topp naan weew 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 weew. Assane.